Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Fan yi yëpp yéen a ngi gis ñu nekk ci mois de mars, di weer woo xam ni dañu wax ne dañ ko jagleel ay jigéen ngir sargal leen ci seenu taxawaay. Yooyu nag, ku xam àddina ni muy doxee xam ne ay politique la yu ay nit tëral ci nouvel ordre mondial ak yooyu yëpp moom amul importance. Wala kulli xaalin, bu agsee ku am sa soxna sargal ko rek, waaye nga xam ne am na leneen lu lalu ca ginnaaw lu ne ñu waxul. Lu tax joxuñu góor ñi bés? Loolu mooy wax ji. Li tax ñu ne xale yi ak jigéen ñi, góor ñi ñoo gën a dee di góor ñee gën a dee, ndax lu ñoom lépp ñooma, lépp ñooma. Bu taxaw jotee ci yenn position yi, danañu xam ni góor kenn mënu ko delloo ginnaaw. Loolu nag suñu boroom def na ko ba noppi. Kon suñu leen mayee bés, ñu jàppale leen ci seen bés rek, amul problème. Ñu gis nag ci weer woowu ay nit, ay gune yoo xam ne suqeeku ko ñu ba jaaw, xottu nen génnaguñ ko, amuñu ndey, amuñu baay. Waxuma ne dañoo dee de, amuñu ndey, amuñu baay, nekk ci réseaux sociaux yi di saagante, di xastante, di tàncante, di wuññeente, mel na ñoom ñoo moom réew mi, lëmbe ko rek, lëmbe réew mi. Ñu toog di leen seetaan parce que réew mi amul lu yore. Sinon brigade anti-mœurs, cybercriminalité jëli nañ leen bu yàgg, régler seeni mbir. Ndax yii ñuy def ci réseaux sociaux yi dafa am norme yoo xam ne yii ci société kenn waru ko jalgati. Ngay def attentat à la pudeur, atteinte à la pudeur, ñu bàyyi leen ci loolu, ñu nekk ci di def lu leen neex. Réew moo xam ni mii ay antivaleur rek la ñuy doxal. Lii nga xam ni moom la ñooñu di def, suñu doom yi di ko gis. Xale bu nekk léegi yaa ngi ak téléphone, mënoo ci dara, àddinaa ni doxee. Bu ñu demoon ba ca biir yaakaar ne lii mooy ay référence, ñun fan lañ jëm? Dem leen ngeen laaj seen ndey yeeg seen baay yi, ñu wax leen seen bopp. Ku ci soqiku 2 fan rek am 2 dërëm, 3 dërëm, 15 ak duubal. Li ngeen am ay millions dong la. Am na ñu yor ay dizaine, am ñu yor ay centaine, am ñu yor ay milliards. Boo génnee réew mi nag moom ay multi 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 ngay wax. Kon yéen ay pauvre ngeen, seeni aajo fajoogul. Su dee loolu moo yëg ci seen bopp yi, dofloo leen, dellu leen ci kudd, ñu roof leen ci gayet. Ñu leen gën a aldee nekkoon ci réew mi, ñu leen gën a alde. Laaj leen seen ndey yeeg seen baay yi. Tey ji seen wax sëpp nañ ko ci suuf. Ñu leen ëppoon daraja, ëppoon leen itam siiw ci réew mi rek. Réew mi Ndakaaru googu, boo leen fa duggoon rek gis fa ñoo xam ne ñi 10 at ci ginnaaw ñoo leen ëpp tur, ëpp leen daraja. Tey ña nga ne nuut réglé, parce que Yàlla moom xam na nu muy réglé ay mbiram. Yàlla xam na nu muy réglé ay mbiram. Xanaa sax ngeen am sutura, am sutura, nëbb seen jëmm yi sax, xanaa di moytu làmmiñ ak bëtu nit ñi. Waaye welelel welelel welelel, fatt nit ñi, mayu leen nit ñi jàmm. Loolu ngeen di def noonu, ñàkk kilifa dong ko waral. Yéen da ngeen a waroon a mere seen ndey yeeg seen bàyyi, parce que li ngeen di def, su fekkoon ne ndey yeeg bàyyee leen yilif, loolu au moins dakk na bu yàgg, dakk na bu yàgg. Mais da ngeen a nekk ci seen bopp te àddina jay leen. Fi ngeen jëm baaxul. Ku leen ko waxul du dëgg, waxu leen dëgg. Aïssatou Diop Fall, dégg naa ko moom itam mu waxanteeg ku bon, sagaru nit boo xam ne bii ñëpp xam nañ ko. Mu wax ko kàddu goo xam ne gii, man su fekkoon ne maay borom këru Aïssatou, du yendu sama kër, wala su dee ngoon la du fa fanaan. Ndax boobu baat bu ñaaw, góor bu la ñemee, wolof nee na bukki bu yebee mbaxambaane ca doxin wala yi. Lu ngeen seq la, lu ngeen seq la. Ñaawul xel doo ngay liggéey. Ñaaw kàddu ci mars ngay wax ba ñu wax la kàddu gi nga xam ne on se souviendra de pendant longtemps.
Mi ngi ci réseaux sociaux yi. Ñaaw ngeenu jëf te bàyyi leen xel ni dootu leen nekkatu leen ci fudul àddina. Fi ngeen ne àddina la. Te nee ñee jeexale woon noonu ngeen di jeexale. Dee ngi ñëw, gune day dee, mag di dee. Mën na leen a bett tey tey tey, fekk leen ci seen ñaawteef yu bon yu tilim yooyu ngeen nekk. Te bu ngeen guddee fan gën a dajale ay bàkkaar, kon deltu leen ginnaaw, ngeen xool seen diggante seen boroom, ngeen tuub. Nit mën na liggéey liggéey bu ko neex, suturaal ko. Nit mën na nekk ci métier mu ko neex, suturaal boppam, yam ci la. Ñu bare ngi def li ngeen di def te teewul ñu ngi réglé. Ablaye Makhtar, dégg naa ko muy wax, nee na def conférence de presse moom ak catégorie ay Decroix, Atepa ak Alioune Tine ak catégorie yooyu ak ñi ma tudd ak ñi ma tuddul. Liñ leen war a wax mooy ngeen dem sawite tëri, guddi na. Yéen su fekkoon ne ay nit ngeen, wala ma ne su fekkoon ne ay nit ñu texe ngeen, seen desitu dund da ngeen di jéem a dem jox ko Yàlla, parce que yéen ñépp seen wàll jeex na. Amul kenn ci yéen ku paasewul âge retraite. Ngeen làq 70 at, 80 at. Espérance de vie ci Sénégal kon jeexal ngeen ko. Mooy fi nit fi ñu yaakaar ne nit bu fa àggee dee wala mu tële tële gu kenn amatul ci moom njëriñ, ngeen dese tuuti kàttan, jël ko jël, war koo jël dem jox ko seen boroom, tuub, jéggalu. Seeni doom màgg nañu, am ngeen i sët. Ñooñe lu bon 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 teggi nañ leen courant, teggi leen ndox, teggi leen dépense. Ngeen am pension wala am lu ngeen dencoon ko su néew, ngeen war koo jël jaamoo ko Yàlla, di ci lekk bu baax, di ci faju bu baax, di ci sol lu baax, di dox, di ci defaru bokk. Loolu moom ngeen dese woon. Mais il faut ngeen ñëw rek di ñu pomper l'air, vous foutez le bordel à tout moment. Seen làmmiñ yu rëy yi ngeen war ko téye. Waroon a dem toog toogaay bi mag di toog ci aw askan. Yéen baaxu leen biir, baaxu leen biti, te da ngeen a war a soppi su fekk. Waaye nag mënuma ci dara, xëy na texee di gi ma doon wax léegi moo leen dal. Ni kon da ngeen xam ni tout est fini pour vous. Vous êtes inutile, vous avez toujours été inutile. Vous gesticulez, da ngeen di coow rek, mais yéen mësu leen a am njëriñ ci réew mi. À commencer par toi, Abdoulaye Makhtar. Quand il a fallu être utile, tu ne l'as pas été. Fa nga waroon a amal nit ñi njëriñ, amoo fa woon njëriñ. Kon du tey seeni wax, surtout bi nga xamee ne Macky Sall moom mi ngeen tax ngeen di xawma wax jaru ko. Ba mu leen waree déglu sax daawu leen déglu, waxuma laak bi mu demee ba mu jeex. Réew mi fi mu toll, am na fu ñu leen soxla woon ngeen fay waxe ba leneen mënoon a bañ a am. Kon su fekkee ne loola weesu na, waxu leen, tey ji ngeen ñu pompe l'air, c'est parce que da ngeen a ñàkk jom. Vous êtes sans vergogne. Da ngeen waroon a régler, yéen yor seen bant rek toog di nekk pèlerin, di dox lu baax di ko wax, waaye mënu leen ko parce que tàmm ngeen lu bon ba pare, mënatu leen ko bàyyi. Sidiki Kaba, bye bye, le premier ministre le plus éphémère de l'histoire du Sénégal. Foofu laay yem ci loolu. Ma ñëw ci député yi nga xam ni nag dégg ngeen ñu ne voté ci nañu benn loi amnistie bi. Lu jiitu voté woon nañ fi daje pour Macky Sall yokk toogaayam ci nguur gi. Yéen, vous êtes tous sauf des représentants du peuple. Li may wax nag toujours dama ko doon wax, l'exception confirme la règle. Sama wax ji, am na ñu nekk ci biir assemblée bi ñoo xam ni duñ ci gis seen bopp mukk, parce que xam nañ ne ñoom taxuma ñuy wax. Ay nit ñu yàgg ci dignité te du kenn mënut a dindi seen dignité, yàgg ci grandeur, yàgg ci yiw ak njekk, ñu yar leen ci, ñu Yàlla nattoo leen ñu tàbbi ci assemblée boo xam ne ay weteñ dong nga fa daje. Kon ñooñu taxuñu may wax. Ñi may wax xam nañ seen bopp. Bés bu ñu déggee vidéo bi xam ni ñoom ñoo tax may wax. Vous ne méritez pas Ñuy wax honorable ci yéen. Vous êtes tout sauf honorable. L'histoire retiendra que yéen, yéen a fi voté ay loi yoo xam ne yu ignoble. Loi Ezzan ba sax biyee ko gën a bon yi ngeen di voté. Ngeen xam xel ne li ngeen voté dara baaxu ci. Est-ce que am ngeen ay conscience ba war a mën a tëdd guddi di xalaat, ay waay, man li ma wote tey? Parce que loolu nga wote noonu, bala ngaa dem jéggi siraat danga ko layoo, bala ngaa génn àddina danga ko layoo. Dem leen laaj leen seeni mbokk, wala ngeen sol seen dàlli wëri ñi fi nekkoon député at yu yàgg ci ginnaaw, laaj leen fa ñu mujj. Am na ñoo xam ne ñii sax ñàkkul dëkk nañoo ak ñooñu, parce que jëf ju bon day def retour de bâton. Bala ngaa génn, lu ñaaw la nga jëfoon ci assemblée ba, te yow nga xam xel ne defoo lu baax, di lekk alalu askan wi, di jëfandikoo ay avantage yu askan wi, te taxawaay ba nga war a taxawal askan taxawuloo ko, bala ngaa dee layoog askan woowu. Te layoo bi mooy lan? Yéenewuma kenn lu bon. Suñu Borom dana la won ne la àddina du kër. Yéen du ngeen dara. Vous ne méritez pas du respect. Te ku leen koy jox itam xamul lu xew. Dégg naa ci lu ne député Macky Sall. Keroog ba mu ko waxee, le peuple bi waroon a sol son dàll fekk ko Assemblée nationale, dagg lu molom, génnee ko foofa hémicycle bi. Parce que député bu ñu la fal, askan wi dem élection législative sànni seeni carte, nga toog ci assemblée am njëbur gu toll na naan man député Macky laa, dañoo waroon a dagg sa lu bon. Askan wi dañu war a yeewu. Jot na askan wi yeewu, xam li ñu moom. Au moins bu ko waxee ñu fekk ko def sitting ca buntu assemblée, mu weddi ko wala mu génn te xam ne moom du député Macky amul, député peuple moo am. Loolu faw ñu taxaw commencé ko léegi léegi léegi, na ñépp yeewu ci lii ma wax. Ku ko fi defati ñu fekk la fa. Boo ko tuubul, génn assemblée bi abal ñu, parce que ñun amuñu député Macky ci biir Assemblée nationale. Waaye Sénégalais yi dañoo yàgg a bay bayal, bay bayal nit ñi, ñu njëbur ci suñu kaw, di ñu toog ci kaw ñun, ñu toog ci suuf ñu ñuy puub. Loolu moo fi mës a nekk, ñuy supporter rek di dem di sangu ji, di dikk di toogaat, ñu ñuy def li ñuy def. Loolu dafa war a jeex. Macky Sall nag nee na def na amnistie am. Amnistie bi moom du moo ñuy teqaleeg moom, déedéet. Amnistiel nguur dana ñëwaat, te askan wi am nañu seeni doléance. Amnistie ou pas, askan woowu seeni doléance danañ ci taxaw. Bu ñu Yàlla dimbalee ñu am ku wuuteeg yéen, yaakaar naa ne ñooñu du ñu bàyyi loolu muy jàll. Amnistie ou pas, lu ngeen mën a amnistier, am na loo xam ni kenn mënu caa teg baaraam naan amnistier leen lii. Jéem ngeen a jël mbir mi nag dëxëñ ci seeni mbir ak seeni mbiraat ak seeni mbiraat. Waaye moom Macky Sall ak ñoñam, ay jegeñaaleem, jabaram ak yépp, li nga xam ne moo xew ci réew mi 12 at, danañ ko leeral nit ñi. Je le crois, yaakaar naa ni loolu moom du lu ñuy bàyyi muy dem. Fii la jabaram yor fii fondation, fan yee tas nañ ko. Fondation boobu kenn audité wu ko ba fii ñu toog di wax, te loolu lu waroon a am la. Li daan xew ci fondation bi yépp ñu def ci enquête. Mu toog di maye ay millions, di maye ay milliards, di yóbbu ay nit ñuy faju. Ana yoonu Marème Sall ci loolu? Ana ci loolu yoonam? Ñun réew mi dañoo yonjox. Sénégalais yi, ngir Yàlla nañu yeewu te xam ne lii dañ ko moom, ñun dañ ko dénkaane. Nit boo dénkaane, xanaa doom boo ko bootee ba agsi ci biir kër ne leen am, xoolal leen ma sama doom ji, ma dem marché te ñëw. Xanaa boo wàññi ko marché, soo yàkkamtiwul da nga fa jaar jël sa doom wala nga xool ko. Boo demee ba sa kër dellu si jël sa doom. Noonu la war a demee. Waaye xanaa doo ko dénkaane rek dem ne fanax tëdd, bàyyi ay nit di ci def lu leen neex. Loolu dafa war a jeex. Lii ñoo ko moom.
Ñu dikkaat, dégg nga, ministre bi ñëw, ñu daw aksi wër ko, mu sànni kii 100, sànni kee 40, dégg nga, kii toggal leen, kii jox leen ndox ngeen naan, soli t-shirt, ñu mel na ay xar. Ngir Yàlla, nañ bàyyi bi façon te xam ni yëf yi ñu lay jox yaa ko moom. Sa yëf la ñu jël di la ko joxaat, di la ci mosal. Mbokk yi, ma yemale fii vidéo bi ndax sax man. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.